Mi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi imam Ahmad Sow bi nga xamante ni moom mooy initiateur programme Waqf, te ñu koy faral di defee fii ci Thiakhouma Dialé, nekk benn dëkk ci commune bu Latmingué. Di nuyu monsieur le préfet Ibrahim Fall bi nga xam ne moo fi toogal le préfet Djidiack Kital, sous-préfet de l'arrondissement de Koumbal. Waaye di leen jottali it nuyoo monsieur le maire, le docteur Macoumba Diouf, maire de la commune de Latmingué, bi nga xam ne ci ndigalam la ñu fi teewee, man ak sama délégation. May nuyuwaat encore une fois délégation bi ànd ak man, nga xam ne ay conseil municipal yu limu ñoo ci nekk. Di nuyu borom dëkk yi mu fi teew, di nuyu bénéficiaires yi nga xam ne ñoom ñoo féetew fii, ñu nekk ci mboolem commune yi nekk ci biir département bu Kaolack ak li ko jël. Mboolem ku fi teew, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant.
Monsieur le maire, sa kaddu ci li nga fekk fii mooy ñu koy def sax année fii ci sa biir commune, muy distribution wax, maanaam jàppale ñi nga xamante ñoom ñoo ko soxla ci weer bi nga xam te moom la ñu toll di mois d'août. Yan kaddu ci mbir mi nga xam ne Imam Mohamed Sow mu koy def?
Jërëjëf. Kaddu yu njëkk yi d'abord mooy ñun ñëpp nañu bokk sant Yàlla, ndax fekke woon nañ ko daaw, fekke waat ko ren. Yàlla may ñu ñu fekke waat distribution bi. Kon ñu ngi ci sant suñu borom bu baax, di sant mboolem ñi fi teew, waaye di santaat encore une fois ki ñuy wax oustaz wala imam Mohamed Sow. Imam Mohamed Sow, ci turu monsieur le maire de la commune de Latmingué, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ndax imam bi mu commencé waqf bi ak léegi, ñun yokkute rek la ñu gis ci population bi. Yokkute bi mooy lan? Imam, heure bi ngay def waqf bi dafay tombe li olof yi di wax période, wala tubaab yi di ko wax période de soudure. Période de soudure mooy jamono bi nga xam ne sàq yi xóot nañu, saako yi wàññeeku nañu, poos yi wàññeeku nañu. Imam day ñëw ak ndimbal, ndimbal boo xam ne daanaka social yi kese la, amul benn intérêt bu ci lalu. Donc loolu mu koy def annuellement ci biir Thiakho te changé wul. Donc bu koy def aussi, du doomu Thiakho rek la koy defal, daf koy defal doomu Sénégal en particulier, parce que booy seet, jëli na commune bu Latmingué, dugg na commune bu Kër Baka, dugg na commune bu Ndiaffate, dugg na commune yu bari ci biir Sénégal. Donc imam Mohamed, ñu ngi lay gërëm ci loolu, di la sant. Fi nga koy defee yi tamit, transparence mënu ko weesu. Dañuy ñëw, adduna bi yëpp ñëw teew li ñuy def, ñu di ko doxal ci kaw dëgg, di ko doxal ci kaw diine, ba pare di ko filmer. Kon loolu daray caaxaan lalu ko. Kon imam Mohamed, ci kaddu monsieur le maire de la commune de Latmingué ak yow mi nga xam ne ak sa staff yëpp, yéen a ciy takku di ko def, te musu leen cee yox yoxal, musu leen ci dellu ginnaaw. Donc ñi ngeen di jox sax, amaan na xamu leen leen, waaye yéen a ngi koy def ci dëgg, yéen a ngi koy def ci social, yéen a ngi koy def ci dimbalante. Donc loolu, maire commune de Latmingué, docteur Macoumba Diouf, nee na mu ngi ciy kontaan, mu ngi la ciy félicité, di la ci encouragé, yaag ñi ngi ci àndal yëpp. Encore une fois, préfet, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Autorité administrative yomb la déplacé, surtout ci week-end, mais jàpp nañ ne saa yu la soxlaa ci biir commune bi rek di nga teew, rawatina place bii nga xam ne yàgg nañu fee daje. Ñu ngi la ciy gërëm ci turu imam Mohamed Sow, di la ci gërëm ci turu borom dëkk yi fi nekk, mais di gërëm, di la féliciter encore ci turu état du Sénégal, parce que yaa ngi koy représenté dignement ci fi nga xam ne moom nga ko war a représenté. Donc Macoumba en personne mu ngi gërëmaat assistance bi, mais di waxaat Ahmed Sow ne lépp loo mën ci lii rek, continuer ko, parce que moom jàpp na ne social ngay def, te social ki koy def di nga dimbale nit ñi, waaye di nga ci am Yàlla, di nga ci am sa diine. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci bien.
Comme ni ma ko waxee sànq rek, dañuy sant suñu borom kon Yàlla boolewaatee ci bis bi, ndaxte ay yoon yoon ñu ngi fiy ñëw. Ñaan nañ Yàlla aussi tamit, bu fekkee ni ñi ngi nekkaat ci boppu arrondissement ba léegi, buy amaat, Yàlla boole ñu ci mbooloo mi koy fekkewaat. Di wax alhamdulilahi rabil alamin, comme ni ma ko waxee sànq, ci lii nga xamante ni nii, buñ ko xaymaa ci ay at, toll na ci 31 années yoo xam ne mi ngi am au niveau du village de Thiakho Madialé. Am ku ko initié bu ñuy wax imam Mohamed Sow, mu basé wu sur les préceptes de l'islam. Comme ni mu ko waxee rek, yi benn la, benn bunt la ci yoo xam ni bunt yi mën a jàppale jullit ñi la pour ñu mën a suqalante ci seen biir. Kon donc bu demee ba taxawal lii, mu nekkoon jamono jooju lu jafe ak lu raar, mu dem ba jóge une tonne ñëw ba 29 tonnes, yaakaar naa ne loolu lu rafet la, lu ñu war a saluer la. Mais mu nekk aussi loo xamante ni nii Dañ koy waxee wax muy action sociale. Boo xoolee autorité étatique yi, ñu ngi koy impliqué ci seen programme, mu nekk waqf boo xamante ni waqf islamique la, boo xam ni nit ki dina ci gis boppam te du ci loru, te aussi tamit du ci am benn ni ñu koy waxee lu méngoo ak li Yàlla santaane ci dundam. Kon donc mu nekk loo xam ne dañ ko vraiment rafetlu, di ñaan Yàlla rek mu gën a jëm kanam, di ñaax comme ni ko l'adjoint au maire waxee ak Samba mi nga xam ne moo fi teewaloon bi ñuy def sànq discours, que ñëpp war nañ ci mën a inspiré wu ba nga xam ni du nekk rek fii rek dañ koy defee, mais day nekk ci commune bi, mu nekk ñu xool nu ñu koy organiser, parce que ñu dañuy def ay action sociale di ci dugal ay millions yu bëree bëri. Mën nañu organiser wu ba xool noo xam ne nit ki dina ci jëriñu, mais la muy jëriñu am jeexital ci moom, mais lañ ko joxoon dellu si waat ci commune bi. Chef de village aussi ñaax naa leen ci sànq pour ñu jéem a def genre yu mel nii, parce que day tax rek yow sa ngóor yi gën a yokk ci ñi ngay jiite, mais aussi tamit ñoo xam ni lii kat ñi ngi ko fi implanté, loo xam ne ah borom dëkk, maire wala sous l'encadrement des autorités administratives, ñoom ñoo ko fi taxawal. Kon donc dañuy delluwaat di sant di gërëm rek. Loolu laa amoon loo xam ni moo ko bëggoon jàllale ci wolof.